Mais loolu mooy indi li am fii Passy. Ba dëgg la, Passy bëri na bayra, waaye nag école bu feesee fees na. Alors loolu dañ koy wax parce que c'est important, parce que lu nekk rek, ku ci nekk da nga ci war a jël sa ay responsabilité. Beneen bi mooy président de la République wàcc na fii Passy, son excellence Macky Sall, na leen dina leen may lycée bu bees, un lycée moderne. Ñëwaat na fii Passy, réaffirmé waat promesse boobu, waxaat ko waa Passy ne leen dina leen may lycée bu bees boobu. Serigne Mbaye Thiam moo nekkoon ministre de l'éducation nationale, dëkk fii Kër Madiabel. Ñu amoon yaakaar ne ministre Saloum Saloum dëkk fii à quelques kilomètres de Passy, bu président ñëwee ne may nañu lycée, dina ci def li mu war a def. Gis nañ ko, dig nañu, yaakaaroon nañ ne tey fii dinañ fekk ñu tabax lycée boobu ba mu pare, amaguñ ko. Xëy na ministre de l'éducation bi fi nekk, loolu Macky Sall santaane moom dana ko dox, ndax président santaane na ko du benn yoon du ñaar yoon. Kon li yéex ci ñoom la yéexee. Mais Passy jot nañu am ñaareelu lycée, benn lycée ci dëkk boo xam ne tey am nañ lu mat 3000 doomu aadama yu dëkk Passy, benn lycée daf cee tuuti.
Voilà, dañuy jógee ko si loolu, waaye dafa mel ni président de la République tamit nag dafa xaw a doyadal département Foundiougne, parce que ñun bu ñu xoolee la réalisation yi muy def lépp si wàllum tali daal la ko jëmale. Donc bu ñëwee si premier mandat am, defar na Kër Waly Ndiaye Sokone, mu ngi defar pont Foundiougne bi, mais daal lu mel ni wàllum sécurité, wàllum éducation bi, yooyu yëpp daf ko desal ginnaaw. Lan moo tax? Est-ce que du ténor yi politique yi nekk fii ni ñoo xaw a am faiblesse ci kanamu chef de l'État bi?
Ah, faiblesse nag moom bu ñu ko amoon, yaakaar naa ne tali bi duñ ko defar. Daaru tali bi nee nga defar nañ Kër Waly Ndiaye Passy Sokone, te tali bi ku nekk xam na ni meloon. Nee nga aussi ñi ngi defar pont. Pont kenn mosuloon xalaat ne Foundiougne Daxongaa dinañ ko mos a pont. Yaakaar naa ne bu fekkoon ne ni président joxul gëdd département de Foundiougne, du xalaat lu toll noonu, parce que investissement yooyu ay milliards yi milliards yi milliards la. Lu nekk rek dafa am tàmbali. Président de la République, bu ngeen ko fàttale ko, bi muy ñëwee fii en 2015, le 12 avril 2015, di lancer travaux wu defaraat tali bi, man ma njëkk def discours dalal ko mu ñëw. Boobu maa ngi door nekk maire, matagul sax 6 mois. Ne ko président de la République, kontaan nañ bu baax ci bi ñu gestoo, ndax yoon bi amul lu ñu fi dul daj. Yoon bi nag Senghor moo ko defaroon en 1970, 1970 ou 1972, Senghor moo ko tabaxoon. Abdou Diouf ñëw am lu mu ci defar, Ablaye Wade ñëw seetaan ko mu yàqu yaxet, yow nga ñëw defaraat ko. Soo ñëwee tey yow pour defaraat ko, dinañ ci am contentement bu amul àpp. Waaye nag comme Yàlla def na yow doomu Passy nga, doomu Foundiougne nga, doomu Fatick nga, ñi ngi séntu ci yow nga defal ñu tali bu bees sax buñ naan bii tali Macky Sall ko fi defoon, comme tali bii nga xam ne ñu ngi naan Senghor ko fi defoon. Ci laa ne ko tali bi nga xam ne nii moo jógee Foundiougne ñëw ba Passy teere si fii, ñu koy boobu route départementale la, tey érigé nañ ko en national 9. Bu ñu sañoon mu continuer dem Daaru Kor Mor Xoraja, Niassène, commune de Niassène, continuer dem Nioro Alassane Tall, continuer dem Kër Saalum Diané, teere ji Kaarang. Nga xam ne booy dem du soxla ngay dem ba Sokone di wiiri jaari Toubacouta. Bu la neexee mun nga jaaree fii rek dem Kër Saalum Diané, dem Nioro Alassane Tall, ci kaw goudron nag leen wax, ci kaw goudron. Bu mu jëlee discours mu rafetlu lool ne dina yónnee ay études. Yónnee na ay études ba def rang-rang bi, piste bi. Loolu mooy li jiitu. Am nañ yaakaar na ci deuxième mandat bi mu nekk goudron boobu dina ko def, parce que Yàlla def na bi ma toogee ak moom suñ audience bu mujj bi ma ko fàttalee, daf na ma effectivement yoon boobu ruq bu ma xam la te laaj na ñu defar loolu. Ci suma kanam nee na le ministre de l'économie et du plan na nga boole loolu ci programme de financement yi nga xam ne nii ñi ngi koy wut pour les routes du Sénégal. Te ba léegi président de la République joxe na financement ba joxe marché, tey ñi ngi defaraat la route Fatick Foundiougne Passy. Tali bii nii dañ koy yokk, yaatal ko, def ko route nationale. Travaux yi commencé na. Njëlbeen boobu nag, tàmbali boobu ñun dal na suñu xel, parce que loolu mooy wane ne li ñuy wax mi ngi waaj a ñëw, parce que bu ñëwee ba Passy, bis dina ñëw mu romb Passy, continuer dem ba Kër Samba Gueye.
Waaw, mais ba léegi monsieur le maire, lépp li nga expliqué yëpp dafa mel ni président de la République ci wàllum tali rek la jëmale département bu Foundiougne. Te wàllum tali, boo xoolee tali li ñuy wax ji di ci kii yëpp, Ñaari tali la yoo xamante ni ñaar la kese yu fi traversé rek, bi jógee chef-lieu bi ñëw Passy, bi jógee ko bee moom mën nañoo xam ne route internationale la parce que dafa dem ba Gambie. Donc kon chaque commune boo dugg doo fa gis benn benn goudron. Loolu tamit lu des ginnaaw la, te moom si wàllum tali rek la leen di gëstu. Dafa mel ni tey jii Passy, sécurité bi demeewul noonu ba léegi. Gendarmerie Foundiougne lañu jógee ko, Foundiougne lañu fanaane. Wàllum sapeur pompier yoon la tey Passy dem ba mu war koo mën a am. Yàlla tere soog day am wala lakk day am, dañuy toog ay 40 nangam minutes soog leen di gis. Est-ce que tamit yéen ñi nga xam ne ni da ngeen koy gis wala yéen ñi nekk ay maire xam ne seen population di daj, jotut tey ngeen wax président de la République na ko tali yi baax na lool ndax dem bee dikk bi gaaw, waayante nag bëgg nañ sécurité, moo xam si sapeur la, si gendarmerie nationale la?
Ah, ci gendarmerie nationale, Passy am na poste brigade de gendarmerie. Passy am nañ ko, mi ngi fii ci buntu stade bi. Ci sunu xarañ, ci sunu dox ak sunuy relation avec le général haut commandant de la gendarmerie, am nañ ci accord ba nañu wut place defar ko. Maire bi mooy jël place bi, moo koy defar, aménager ko ci norme gendarmerie. Ñoom ñu indil ñu ay éléments. Gendarmerie bu mag la nag, dinañ indi 15 éléments ak oto ak commandant brigade. Donc loolu lu am ba pare la ci côté sécurité bi. Kon côté boobu mun nañ cee communiquer, loolu lu féetee bor la. Ci wàllu sapeur pompier yi, li ngeen wax lu am la parce que Foundiougne sori na, mais xam nga dafa am loo xam ne nii président de la République daf ko hérité, maanaam lu mu donn la. Xam nga ni ñu daan defee découpage yi mooy découpage territorial administratif. Dañ naan fii mooy chef lieu de département, fii leen di def lii, fii leen di def lii, fii leen di def lii, te nit ñi toppuñu loolu. Tey li nekk ci doomu aadama yi yeewoo Passy ëpp na ñaari yoon ñi yeewoo Foundiougne, mais comme Foundiougne mooy chef lieu de département bi, fa leen di yóbbu poste de sapeur pompier yi. Loolu lu ñuy war a xalaataat la. Man bokk naa ci ñiy défendre le concept de la cohérence territoriale. Concept cohérence territoriale mooy lan? Mooy dañu war a seet fi nit ñi gën a bare ñu fay yóbbu infrastructure yi. Waruñ ko yóbbu ci ay chef lieu de région, chef lieu de département wala chef lieu chef lieu. Maanaam chef lieu dafa xewi, loolu affaire colon la woon, ñu ngi ko fi téye ba léegi nag ci Senghor ba léegi. Mais man de bokk naa ci ñiy théoriser la nouvelle territorialisation, la nouvelle cohérence, mise en cohérence territoriale du Sénégal. Mise en cohérence territoriale boobu, wax nañ ko le ministre Oumar Gueye, wax nañ ko le président de la République Macky Sall, te bokk na ci li nga xamante ni moo tax ñu commencé defaraat Kër Massar, érigé ko en département. Dañ ko dooree foofu, mais après dina tasaaroo ci Sénégal yëpp. Bu ngeen ko fàttale ko bu yàggul rek, président wax na leen ko. Lu ñu étudier la ba pare, bind ko, defaraat ko. Te bu ñu defee mise en cohérence territoriale boobu, lépp lu war a am ci ab gox dana ko fa am. Defar nañ li ñuy wax plan d'aménagement national du territoire. Plan d'aménagement national du territoire boobu, c'est déjà fait. C'est un document comme PSE, mais ci wàllu aménagement du territoire rek lay yëngu. Président validé na ko, partagé nañ ko. Tey lépp lu ñuy tabax ci infrastructure ci Sénégal, foofu lay sukkandiku. Te plan boobu intégré na l'aménagement cohérent qu'il faut faire du territoire. Jàpp nañ ne loolu ngeen di wax lu ñu seetlu la ñun ba xam ko, te jël nañ ci ay mesures. Comme dañ jëm nag ci élection, am na yenn réforme yoo xam ne doo ko mën a def ci buntu élection, da nga koy dem ba romb dooroon nag ñëw songu yooyu aménagement et mise en cohérence du territoire.
Voilà, dañuy dellu si waat tuuti ci biir dëkk bi. Gis nañ ne fan yi néew ci ginnaaw rek woote woon nga benn conseil foofu ci mairie bi, mais finalement dañoo dégg ne premier adjoint yi ñëwul, conseil yu bëri ñëwul, te pour ngeen mën a valider li ngeen bëgg a def, faw le maximum ci conseil ñëw. Lan mooy sa diggante ak conseil yi ak ñi nga doon liggéeyal ba daal boo wootee léegi ni ñi daan ñëw duñ ko ñëwee?
Waaw, loolu moom bokkuñ fa gis-gis, parce que conseil bi am na quorum, am na lañ fa waroon a dogal, dogal nañ ko, te lañ fa indi woon njëriñu Passy dong la. Conseil nag conseil la, maanaam loo doon doon maire, loo doon doon adjoint, benn loxo rek nga am, benn loxo nga mun a yëkkati. Foofu bu ñu fa toogee, ku nekk sa benn loxo rek nga mun a yëkkati. Man sama benn voix laa am, adjoint am benn voix am, beneen conseil am benn voix am. Donc kenn mënu faa dogal dara ci loo xamante ni ay problème mu nit lay doon wala problème personnel. Biir conseil bu mel ni conseil municipal, dafa am benn solennité boo xamante ni dañu war a summi mbubu politique, summi mbubu jafe-jafe yu am ci xejam xejam yu am ci diggante ay nit, jiital Passy kese. Lépp luñ teg loo xam ne lii pour Passy la te luy jëriñ Passy la, ñu càmbar ko, adopté ko, Wala ñu càmbar ko, rectifier ko. Waaye diw neexuma, du ma dem ci réunion, loolu amul ci conseil municipal. Lañ bëggoon a def, def nañ ko. Ña ñëw, ñëw nañ. Xajam xajam xaw ma ko ci diggante sama diggante ak kenn, xaw ma ko ci suma diggante ak adjoint, xaw ma ko ci suma diggante ak conseiller. La ma war a def Passy dinaa ko def. Lépp lu ma indi, Passy ko indi, Passy laa ko indil. Musuma indi loo xam ne nii pour sama bopp la bi ma fi nekkee maire ba léegi. Lépp lu ma indi, Passy ko moom, te waa Passy ñu ngi koy adopté. Yàlla ñuy suturaal, mosu ñoo indi ci conseil municipal bi lu ñu voté wul, musta am.
Donc gis nañ ni fan yii tamit doon ngeen pose première pierre hôpital bi nga xamante ni lu Passy doon xaar la. Mu nekk loo xamante ni xëy na si catu mandat bi, si njeextal bi si lay soog a ñëwee. Foofu tolluwaay bi, projet bi lépp, lan nga si mën a expliquer askan?
Non, xam nga catu mandat, début de mandat, loolu du ci dara. Liggéey moom da ngay du jeex, da ngay commencer ba am fu ko Yàlla yemale, keneen ñëw continuer. Ñun ñi suñu bopp sax moomuñ suñu bakkan, waxuma laa nag mandat. Mandat du dara, bakkanu doomu aadama ko gën a fort te moomuloo ko. Kon lu ñu waroon a def bu yàgg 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 la, ndax Passy mooy li ma lay wax rek, fu nit ñi nekk dajaloo fa, dañu war a am lépp. Tey Passy mënuñoo jóg naan ñi ngi fajoo ji Kaolack, ndax Passy nekkatul village. Dëkk bu demee ba am 15 000 habitants nekkatul dëkk bu tuuti. Hôpital bi, alhamdulilah, par le biais de la coopération coréenne am nañ ko. Ñu ngi ci sant la coopération KOICA, ñu ngi ciy sant aussi le président de la République Macky Sall. Procédure Sénégal ak procédure Corée bu ñu boolewee, il faut que mu yéex. Alhamdulilah, lépp yemb na. Marché bi lancé nañ ko, ki ko gañee jox nañ ko ko, ñëw na fii, jébbal nañ ko suuf si, war na tàmbali liggéey bi ci fan yu néew. Liggéey bi dina jël 2 at yu manqué 3 weer. Yaakaar nañ ne mois de juillet bi ci lay war a commencé. Hôpital bu mucc ayib lay doon, ndax hôpitalu 1 milliard 400 du hôpital bu ndaw. Bu ngeen ko seetee ci hôpital yi ñu fi tabax fii, muy bu Sokone wala bu Foundiougne bi, ñu ngi ko tabaxee ci 500 millions. Hôpitalu Passy bi dana ko triplé daanaka. Hôpital 1 milliard 400 yu teg moom la ñuy tabaxee hôpital bi, tabax plus équipement. Xam nga loolu kon du hôpital bu ndaw. Ñu ngi ko jël sur une assiette de 5 hectares. Kon ñi ngi sant Yàlla ba nga xamante ni may nañu ñu tàmbali ko, di ko ñaan nag mu dolli ñu ñu inauguré ko.
Waaw, amin. Gis nañ ne kon def nga effort yoo xamante ni si wàllu santé bi dalal na xeli Passy, def nga si wàllum sécurité bi, wax nga ci da indi nga lu dalal xelu waa Passy. Kon njàng ak njàngale mi moom, li mu ci wax moom mooy mbiru état bi la, wante daal moom amagut ciislaay bu baax. Ñu dugg si sport bi, stade municipal bi gisaguñ benn amélioration depuis monsieur le maire nekkee fii ba léegi. Est-ce que amoo ci beneen gis-gis wala da nga ci amul programme, wala sport bi daal yow da nga ko xaw a desal ginnaaw tuuti?
Ah, stade bi am na amélioration, parce que amélioration bi ci njëkk mooy dañ fa yóbbu ndox. Stade bi dina amaat encore amélioration, parce que votel nañ ko budget 7 775 000 yu ñu fa war a dugal pour defaraat, pour dugal fa courant, dugal fa ndox, mais aussi defaraat vestiaires yi, defaraat aussi infrastructure bi nga xamante ni c'est un minimum pour que ña fay fréquenter bu ñëwee mun fa nekk nekkun bu sell. Loolu marché bi buñ ko lancé gul, dinañ ko lancé fii ak fan yu néew, ndax budget la bu ñu voté ci sunu budget Passy, sunu xaalisu moomeelu bopp, parce que fonk gi ñu fonk sport moo tax ñu bëgg a def loolu. Et aussi sport, ñun bi ñu jëlee mairie bi ak léegi, li ñu ci def ak a bëri, parce que man mii di wax ak yéen, je suis un grand sportif. Sport laa gëm ak jàng.
Ban sport la, monsieur le maire?
Surtout Man football laa doon def. Football ñëpp parce que xam nañ ma, je suis avant-centre. Football laa doon def fii, nekk naa fi meilleur buteur. Football naa ASC Yaakaar, fa laa màggee, fa laa yaroo, jógee fa ñu toxu Jamono, moo nekk numéro 9 Jamono. Donc football lu ma gëm la, sport ci boppam lu ma gëm la, basket bi aussi lu ma gëm la, parce que Passy mi ngi ciy def ay jaloore, ñu ngi leen di soutenir. Ñun rek ñoo créé subvention di ko jox équipe communale u Passy. Bi ñuy ñëw fii di jël maire bi, équipe communale yi amuñoon subvention. Man may jël 500 000 chaque année jox ko équipe communale, jàppale ko football bi, basket bi, judo, karaté ak yeneen yi kii. Te bu duloon Covid bi, subvention boobu dañ koy jël yóbbu ko 1 million. Yàlla dinañu dimbali ñu yóbbu ko foofu. Ñun ñoo ñëw fekk nawetaan ndërmelu, parce que coupe maire amatul, ñu rétablir coupe maire, yokk mise bi, jëlee ko 75 000 ci ASC yi ñu daan subventionné, yóbbu ko 100 000.
Ba pare nag ASC yi ay 6 5 ASC loon, léegi ñu ngi ci 11 ASC. Donc 11 ASC ku nekk nga jox ko 100 000, ba pare tegal leen coupe maire boo xam ne nii mise bi dem na 300 000 plus deux jeux de maillot ak coupe bu rafet a rafet. Sans ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni ñoom sportif yi ci boppam boo leen ko laajee ñu wax la ko. Ci ndaw yi aussi, njàng bi ngay wax, man ku gëm njàng laa, parce que lépp lu moom ci jàng laa ko amee. Moo tax bi ñu ñëwee, étudiants yi ñu fekk leen ñu nekk ci difficulté yu métti. Ñu doon am 1 million, ñu yóbbu ko 1 million 500, 2 millions, ba léegi dinañ ko yóbbu 3 millions, parce que fii may wax ak yéen jot nañ 2 millions 150 mille ci biir Covid bi. Li muy métti métti, daaw jot nañ 2 millions. Ren fii ñu taxaw di wax ak yéen jotagum nañ 2 millions 150 mille, te balaa décembre dinañ leen joxaat beneen xaalis pour mu mat 3 millions yi ñu leen dig.
Wàllum projecteur nag, yéen a ngi si jéem a essayé wala loolu moom daañu ca?
Loolu daa teel ci li ñu bëgg a def, parce que stade da nga koy def par étape. Xam nga, bu fekkee da nga bëgg a def ci inondation yi, bëgg a def ci éducation bi, munoo ñëw tëb rek na stade bi da ngay indi projecteur, parce que nit ñi aussi il faut que ñu wax leen loo xam ne nii mooy dëgg. Man du ma politicien boo xam ne dangay bëgg nit ñi jàppale ma wala votel ma, ma ñëw di leen dig loo xam ne wóor na ma ne Passy attanu ko. Li Passy attan rek laa leen di wax. Tey li Passy attan mooy defaraat vestiaire yi, defaraat, indi fa courant ba nit mun faa tëgg làmb, mun faa def match, mais du doon projecteur yoo xam ni comme yi ngeen di gis ci stade yu mag yi. Bu ñu sañoon nag, Matar Ba bi nga xam ne mooy ministre des sports, presque 8 ans mu tee ko. Avant moom, sunu mag, sunu grand Mbagnick Ndiaye yoroon ko. Kii di doomu Ngayoxeen di Fatick, Mbagnick Ndiaye, Matar Ba di maire Fatick, ñu dénk leen stade yi te ñoom ñoo war a defar stade yi. Bu ñu sañoon, département de Foundiougne bi nga xam ne Passy dong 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 moo ci am stade, ñu jël bu Passy bi, élever niveau bi ba nga xam ne nii dinañ mën a wax ne dans le département de Foundiougne on a un beau stade, le stade de Passy. Parce que tey rafetul lu toll ni département de Foundiougne amuñ fi benn stade bu mun a tax ñuy wax stade. Tàllal nañ ko ci loxo, bind nañ ko ci, ñu ngi ko koy fàttaliwaat. Sunu collègue la, sunu mbokk la, sunu dëkkandoo la. Vraiment doon na loo xam ne nii doon na baax trop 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 pour Passy ñu yeggali liggéeyu stade bi, parce que Passy li ñu leen ci waxul nag mooy liggéey stade bi dañ ko commencé te eggul de. Stade bi dañ ko commencé mais liggéey bi eggul.
Voilà, ñu ñëw si beneen point mu ñoom daanaka ñaari point wala ñaari tomb moo ñu dese. Benn bi muy coow loo xamante ni xaw ma monsieur le maire daf ko dégg daaw bàyyi gars yi ak Ablaye Sakho, parce que question yi daf fi ñëw, ñu ne station yi délibération bi, surtout bi nga xamante ni moom moo nekk si yoonu Sokone bi, daf ko signé boo xamante ni moo jiitu conseil bi ñu koy délibéré. Mu nekk coow loo xam ne daal mu ngi doon riir si nopp nit ñi, ñëpp di wër monsieur le maire, mais mënuñ koo am. Lan ngay wax tey askanu Passy ci loolu?
Da ngay dem fekk ñi nga xam ne ñooy liggéey ci station yi, nga poser leen question boobu. Parce que tey Parce que tey loo xam ne nii délibéré wuñ ko, xam nga liggéey dafa am yoon, état du Sénégal dafa am nu muy doxee.
Délibéré wuñ.
Pour nga mën a liggéey, il faut nga am kayit buy wane ne lii ngay liggéey yaa ko moom. Yemul foofu de. Pour nga mën a liggéey, il faut nga wuti autorisation bu lay may nga liggéey la nga bëgg a liggéey. Autorisation boobu yaa ngi koy wutee ji ña ko war a signé. Pour gannaaw bu mairie signé ba pare, cadastre dina signé, urbanisme dina signé, sapeur pompier dinañ signé, waa DREC environnement dinañ signé, waa service d'hygiène dinañ signé, sous préfet door approuvé. Léegi yow mën ngaa dajale loolu yëpp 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 yëpp, nga am ko mu leer nañ, nga ñëw teg fii njëriñ boo xam ne nii ay doomu Passy kay jëriñoo, njëriñ boo xam ne nii ay doomu Passy ñoo soxla carburant boobu, nga jox ko nag société bu mel ni Shell, nga xam ne internationalement dëkk bu ñu dem duñu wàcc yoon, duñu wàcc loi, lu loi bi wax rek leen def. Est-ce que loolu lu xel mën a nangu la?
Waaw, léegi lan moo indi question boobu bañ ne bee d'accord nañu lépp jaar na yoon, mais bii?
Da ngeen koy laaj ka ko wax, te kenn nit dong la. Da ngeen koy laaj ka ko wax. Xam nga yéen journaliste wala yéen ñi nga xam ne ay apprenti journaliste ngeen, bu leen di nangu ñu leen di instrumentaliser. Ñun kenn duñu nasaxal. Gis nga li ñuy def lu ñu leer la, lu ñu xam la. Kenn nit a ko wax te la muy wax xamu ci dara te du ko mës a xam, parce que ñun suñuy accord ak la ñuy bind ak la ñuy def bu leerul duñ ko signé. Parce que li ma la limal noonu ñëpp, munoo wax ne nag xanaa ñooñu ñëpp dañoo nelaw, dañoo gëmm. Kon ka wax ak la mu wax moom la concerné, moom la engagé, moom la concerné. Te bu ma leen joxuloon cër sax du ma ci tontu, parce que dafa am yoo xam ne nii waxu ko daanu ci garab la.
Waaw, jërëjëf. Léegi gis nañ ne tamit assainissement bi yaa ngi ciy def ay effort tuuti. Parce que gis nañ ay jigéen ñuy wàcc si terrain bi di bale trottoir bi, tali beeg yi, ñoom seen yooyu noonu. Yooyu ay recrutement yu bees lañ yu mairie bi programmé, wala dañ leen di jël nii rek journalier par semaine?
Non, ñooñu ay contrat yu leer nañ lañ am, ay contrat annuel. Recrutement la, neuf personnes yu ñu jël plus un superviseur pour ñuy aar tali bi, pour aussi ñuy aar inondation yi, parce que loolu ñuy def noonu liggéey bu am solo la ci aar inondation yi, parce que bu fekkee ne nii canalisation yi dañu fatt te nettoyé wuñ ko, loolu bokk na ci liy créer aussi inondation. Ñoom ñëpp ku ci nekk contrat nga am enregistré en bonne et due forme avec un salaire payé par virement dans un compte bancaire. Du sax xaalis bu ñuy jël nii di leen ko jox xobit xobit. Donc foofu aussi lu régulier la, lu leer la. Seen salaire ñi day ñëw, ñu koy jot ci seen compte bancaire, signé nag un contrat de un an renouvelable.
Jërëjëf monsieur le maire. Yan kàddu ngay tàggoo askanu Passy ginnaaw bi nga xamante ni am nañu interview boo xamante ni askan yëpp ñu ngi ko doon xaar? Du ñàkk nag laaj yoo xamante ni ñu ngi ñu koy yóbbante te mënuñ koy laaj. Waaye nag lu ji woo jeexul lu ne jógut fa. Waaye nag danañuy sàkku tamit nga ñu jox occasion bi, parce que dañuy toog di la gis ay yeneen i télé yi. Waaw, te am na ay presse locale bu nekk ci sa biir commune dëkk ak yow, mën nañoo wane réalisation yi, waaye mën nañ la jottali tamit njàmbatu askan wi, parce que tamit ñëpp nga fi nekkal, ñëpp nga fi war a nekkal, ñi bëgg ak ñi bañ, ñi nangook ñi nangul ñëpp. Donc kon sa kàddu gu mujj lan lay doon?
Di leen gërëm, di leen sant ci li ngeen di def, tax luy jariñ la, ndax ñun ni ngeen ñu soxlaa ci waxtaan ak ñun, ñun noonu leen leen soxlaa ci waxtaan ak yéen, ndax li ñuy def dañ bëgg ku ko fësal. Li nga xam ne nii askan wi mi ngi koy mbëbët, dañ ko bëgg a dégg aussi pour mën cee indi ay saafara. Askanu Passy ñi ngi leen di gërëm, askanu Passy ñi ngi leen di masaw ci seen coono. Jamono neexul, waaye fépp la ci àdduna. Mbas mi jógagu fi, da nit ñi continuer di jël seen ay matuwaay. Nawet bi dugg si nii, Yàlla na doon nawetu jàmm, Yàlla na Yàlla wàcceel ñu ndox bu sell, ndox bu barkeel, ñu am nawet bu bari koom, poche yi fees dell, ceet yi neex, ngénte yi neex. Loolu leen bëgg ci Passy. Ñi ngi wax aussi ci jeunesse su Passy. Dafay am foo xam ne bu ñu fa tollee Passy soxla, nañ fexe ba Passy di jiitu nit. Maanaam bu kenn nangu xeexee jeunesse. Ba Abidjan def naa fa 3 ans, ñoom li ñuy wax ci français dañ naan: "Tu ne vas pas manger piment avec ma bouche." Xaw ma ndax dégg nga tubaab boobu.
Déedéet.
"Tu ne vas pas manger piment avec ma bouche." Maanaam kaane gi mi ngi nii, ñi ngi lekk. Yow kaane gi da nga koy jël nga lekk ko, boo bëggee dugal ko si gémmiñ, waaye doo ko jël dugal ko ci suma gémmiñ man.
Dëgg la.
Waaw, donc nag fii dafa bari ñoo xam ne seen xeexu bopp, seen soxlaayu bopp, seen histoire bopp leen di jël ay jeunes instrumentalisé wala ay nit mbubboo leen, te fekk ci seen bopp kese leen nekk. Il faut que waa Passy di leen ràññee, ñuy jiital Passy ci loolu. Man de suma xeexu bopp maa koy xeexal sama bopp. Mbiru Passy nag dama koy indil Passy pour waa Passy yëpp di ci jëriñoo, ku ànd ak man ak ku àndul ak man. Waaye bu kenn nangu ñu lay xeexee ci yëfu personnel. Kuy xeex na xeex loo xam ne ni pour Passy dong moo ci jëriñu, parce que boo ne Passy ñëpp a ci bokk. Loolu laa bëgg jeunes yi gën cee yeewoo te xam ne ëllëg ñoom ñoo yor Passy. Nañ taxaw taxawaayu citoyen de Passy, taxaw taxawaayu volontaire de Passy. Ku leen bëgg a instrumentaliser ci loo xam ne du intérêt Passy, ñu taxaw banque seen loxo. Loolu fa lay tëjee, di ñaan Yàlla lii nga xam ne nii commencé nañ ko, muy campagne électorale, jàmm am si. Di ñaan Yàlla mu indil ñu maire boo xamante ni dinañu mun a indaaleel xewel yu bari, ndax lu lépp loo gis rek ndimbalu Yàlla la. Tombee la rek, ñun mënuñ dara, lépp luñ fi def ndimbalu Yàlla la. Ñu ngi ñaan Yàlla indil ñu xewel yu bare bari, ñëpp mën see jëriñoo. Wasalaam.
Wóolu nga sa bopp daal bu baax ak sa adversaire yi daal.
Man xaw ma suma ëllëg, te fi may gis ni ko ragal Yàlla la, xaw ma suma ëllëg. Kuy fekkee Yàlla rek ko xam. Kon wóolu sa bopp moom bokkuma ci ñi wóolu seen bopp. Man Yàlla rek laa wëccee sama bopp. Tout ce que Dieu fait est bon.
Merci monsieur le maire.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ñu doon topp ci biir Passy yëpp ak ci biir àddina wërngal këpp. Mu nekkoon benn interview boo xamante ni ñu ngi ko doon seq ak ki nga xamante ni moom moo di ndey ji réew bokk moomeel bu commune bu Passy, di Pape Adama Cissé, di am mbégte, contentement bu baax a baax si ànd bi. Yéen a ngi si doon ànd ak Passy TV ak Léegi TV ak Diwaan Actu Média muy Dam TV. Ci caméraman yëpp tamit ñu ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal askan yëpp. Jaa ngeen jëf.